Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokk yi, ginnaaw ba ma leen nuyoo ba pare, damay yëkkati sama kàddu rek jëmale ko ci axlu làmb, di wax ne Fadam jarul sax mere, ndax dafa xamul. Gis ngeen gouvernement bu bees bi, projet bi nga xam ne am nañ ko pour ce Sénégal nouveau, amul benn secteur, amul benn secteur boo xam ne du ci gis boppam. Ba ci làmb ji, dinañ ko restructurer, defaraat ko, organiser ko ba nga xam ne supporter bi, coach bi, manager bi, mbër mi, ñoom ñépp daañ ci gis seen bopp. Et d'ailleurs, à cet effet, damay ñaan gouvernement bu bees bi lëkkaloo ak waa CNG, ñu def ay réformes ci làmb ji, ndax gone yi nga xam ne ñoo nekk ci école de lutte yi, du ñëpp ñooy nekk champion, du ñëpp ñooy réussir ci làmb. Bu ko defee, ñu mettre en place benn système, defaraat licence yi, ne leen bépp gone boo xam ne andiwuloo attestation buy wane ne yow inscrire nga ci formation, moo xam da ngay jàng électricité, moo xam da ngay jàng maçonnerie, moo xam da ngay jàng pour nekk soudeur métallique, moo xam da ngay jàng pour nekk maçon, yaa xam, en tout cas tant que andiwuloo attestation buy wane ne yow inscrire nga pour jàng formation, pour jàng métier, sa licence kenn du ko renouveler. Waaye loolu it daa am préalable. Préalable bi mooy état aussi fexe teg ay structure yoo xam ne bépp Sénégalais jeune bu bëgg a jàng métier, boo demee ci structure yooyu, nga am xaalis ak ñàkk am xaalis, ñooñu dinañ la guider, orienter la, fexe ba nga inscrit pour mën a jàng métier. Loolu aussi, c'est le rôle de l'État. Te am nañu yaakaar ne état bi, lépp lu ci war, surtout sur la formation des jeunes, ñoom dañ ko def. Bu ko defee, gone goo xam ne réussiroo ci làmb, mais fekk am nga sa métier, di nga mën a dem jàngi métier, di nga mën jàng métier, am soxna, ut kër, parce que ëllëg da ngay am say doom, da nga leen war a yor. Donc yooyu dafa nekk ay changement majeur yoo xam ne war nañ kaa andi ci Sénégal bu bees bi ñu jëm. Beneen bi ci topp bi nga xam ne bëggoon naa ko wax, rawatina les patriotes. Les patriotes, dama leen di alerter, damay attirer seen attention. Dëgg la, ñu bari bëgg nañu reddition des comptes am, ndax saay-saay si fi ne woon di jalgati askan, alalu askan bi, di ko fowe. Dëgg la, bëgg nañu reddition des comptes am, waaye dafa am loo xam ne il faut que ñun aussi ñu jiital ko, mooy boo amee ay kilifa yu dëggu, ay kilifa yu bëgg liggéey, ay kilifa yu bëgg Sénégal, rawatina ku ci mel ni le président Ousmane Sonko, ku ci mel ni son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak seen équipe, nga wóolu leen, jiital leen. Dafa am yoo xam ne danga ciy màndu, dafa am yoo xam ne danga leen di bàyyi ñoom ñu doxal, da ngay am confiance totale, bàyyi leen ñoom ñu doxal. Mais yow munoo leen teg pression, maanaam bëgg leen waaxu pour ne leen non, il faut que lii am, il faut que lii am. Ñun patriotes aussi, ci wàll boobu, il faut que aussi ñu changer posture ci wàll boobu. Ñun nañu xool lan la gouvernement bi commencé mettre en place, ñu promouvoir ko, appuyer ko, xool ñi nga xam ne ñoo jóg pour jéem a yàq, ñu nekk benn bouclier entre ñoom ak gouvernement bu bees bi. Ñun tey loolu moo war a nekk ñun suñu rôle principal. Mais kan la ñuy topp ak kan la ñuy tëj, loolu nañu am confiance ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, te xam ne ñoom lépp lu ci war ñoom dañ ko def. Ndax état dafa nekk, dafa complexe, benn complexité boo xam ne ñun am na yoo xam ne mënuñu koo xam.
Am na yoo xam ne mënuñu koo xam te àdduna du yàgg ba ñu xam ko.